Mbokki taalibe yi fi teew yépp, mbokki jullit yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi, mu di Sëriñ Basiiru Mbàkke, nga xam ne mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi booleel ngir mu jiite mbooloo mi jóge Tuubaa ñëw fi, ak ñu jóge Ndakaaru ñu tase ci yoon bi, ak ñu fi fekk ñëpp, ak ñu jóge Kawlax ak ñëpp, ak ñi nga xam ne ñoo dalal mbooloo ñëpp, ak ñëpp rek. Di ko ñaan mu jàllale nuyoo bi ci kilifa gu mag ga nga xam ne moo fi yabal, muy Sëriñ Mbàkke Abdullahi, ridwanullahi taala akbar sarmadan. Mu jàllale ko ca kilifa gu mag gi nga xam ne mooy suñu kilifa yi ñëpp, muy Sëriñ Sidi Moxtaar, ñaan suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Te naal yi naal liggéey ko Sëriñ Tuubaa yëpp, mu àggale ko, dañ ànd ko moom yëpp, dëppoo bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa, dañ am ca ndam ak ngërëm. Di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha Jaxate mi nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moom la sëriñ bi dër fii ci Thiès, dénk ko itam bis bu màgg bii, mu jiite ko ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Ñu dalal mbooloo mi jóge ci gox bu ne, dalal leen mu rafet, dalal leen mu yaatu, mu dal xel, bu sedd xol, ba tax ñëpp sawar ci jataay bi, ñëpp itam am mbégte, te kenn ku ne mën a teewlu ni nga xam ne nga bëgg a teewloo. Kon gis nañ ko, ñu ngi leen di sant bu baax, ñaan suñu Borom yàggal leen fi, ngeen yàgg a teeru gan ñi, yàgg leen a dalal, yàgg leen a teral, ñu yàgg a ànd liggéey bi di ci am ndam ak ngërëm. Gannaaw loolu nag, di sant Sëriñ Souleymane ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne jàllale na ko. Daanaka bu jotaay bi yemoon fii sax mu doy sëkk. Kenn ku ne li nga daj ci bis bi, muy sa coono, muy sa xel, muy sa doole, muy sa alal, muy say waxtu yi nga sànq, lii mu fi wax, soo ko dégloo te teewlu ko te seetantal ko rek, doy na sëkk. Bu sëñ bi ñaanoon ne perte na, doy na sëkk. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Li ñu doon taamu lépp, sëñ bi taamu la, ñu itam ñu taamu la ci waxtaan bi, def ko ba mu sëkk. Xanaa si Cheikh Bamba dafa sawar rek, te xam naa bëgg ñoo dugal rek, waaye xam ne fii mu ñu bëgg a dugal moom roqee na lool. Kon daanaka mënuñu koy waxaat dara lu weesu sëñ Souleymane doon wax rek. Kon dañuy junj rek ci tomb yi fi indi woon rek. Xam naa tas bi moom mu def na ko ba noppi, waaye fàttali rek lay doon, ndax ñu ko tàmbaloon ci mahabba, te day mel ne bis bi itam loolu da koo wund, ndax li Sëriñ Moustapha waxoon ci tàmbali bis bi, bisu sant Yàlla la. Sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci xéewal bi nga xam ne xéewal nañu ko, ndax doomu aadama waxtu woo ne dafa war di sant boromam ci xeeti xéewal yi ñu ko defal, muy xéewal yu bari yu màgg yoo xam ne du jeex mukk nag. Waaye nag xéewal ga ca gën a màgg, gën caa rëy, mooy ndawul yërmaande, ndawul leer, ndawul barke, ndawul ngërëmul suñu Borom, ba suñu Borom wàcc ci jaam ñu leen xet de ci yoonu suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu mooy xéewal gi gën a màgg, te loolu suñu Borom defal nañu ko. Kon ñun dañu war a dëkk ci sant Yàlla. Kon bis bi bisu sant Yàlla la, ci la ndaw loolu ci la suñu Borom wàccee ci jamono. Kon muy bisu sant Yàlla ci noonu. Sëñ bi tam waxoon ne nañ gën a fésal ci bis bi, gën cee fàttaliku, gën cee bàyyi xel bëgg bi nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala bëgg nañu ko. Ñun itam ñu gën cee beesalaat bëgg bi nga xam ne ñun itam bëgg na ko, bëgg nañ ko suñu Borom subhanahu wa taala. Kon bu fekkee dafa tàmbalee waxtaan bi indi mahabba, kon day mel ne solos bis bi moom indi na ko ba noppi, ndax loolu mooy solos bis bi: gën cee bàyyi xel, gën cee nemmikuwaat mbëggeelu suñu Borom ci moom, waaye yeesalaat ci ñun itam suñu mbëggeel ci moom. Ndax liy firndeel ne mbëggeelu suñu Borom mi ngi ci noonu, ba mu ñu bindee rek Yamu ca def ñu ay doomu aadama, te doomu aadama gënal ci li mu bind, ndax mboolem li mu bind rek doomu aadama rek la ci wax ne wala qad karramnaa banii aadama, waxu ko ci leneen. Li malaayka di mag mag waxu loolu, doomu aadama rek la wax loolu. Doomu aadama di ñaari kuréel: hisbu saytaan, hisbullah. Hisbu saytaan moom xaasiruun billahi taala, hisbullahi hum muflihun. Ñen ñooy hisbullah? Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir ba aaya ja jeex. Mu dugal ñu foofee. Kon ñu war nañoo gën a sant Yàlla, ndax naka jekk ak moom ñaari nit ñu gëm ak ñu weddi. Kon nag bu la boolee ci ñi gëm, kon yow xamal ne kon deseetuloo dara. Mboolem ñi nga xam ne ñoo gëm itam, kenn ka da nga am ndaw loolu suñu borom la ay yonente ay yebal, xam da ko Seydina Nuux alayhi salaam ba ci Seydina Muhammad sallam. Waaye ki ci gën a màgg gën caa rëy mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Mu boole ñu ak moom muy suñu yonent, boole ñu xeet yi nga xam ne moo gën ci xeet, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Bu noppi nag jëlaat nag sëriñ bi gën ci sëriñ yi jox ñu muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jëlaat nag Sëriñ Mbàkke Abdullaahi mu ñëwaat rek ñu tegaat ci la Sëriñ Tuubaa bëggoon te ñu fekkuñ ci te bëgg nañ ko, xemmoon nañ ko. Bu ñëw ne kaay leen, fii la Sëriñ Tuubaa jaaroon, ñaar jàngoon ci moom, fii lañ jaar ba am na kaay leen yoon waa ngi nii. Kon ñun ñoo war a gën a sant Yàlla ñëpp. Kon ñun bu ñu sëriñ bi digal doon sant sax, dañoo war a sant. Kon bis bi sunu bisa, kon dañ cee war a góorgóorlu, war cee farlu, mu gënal ñu suñu lépp, suñuy waxtu, suñu alal, suñu doole, suñu kàttan lépp. Kon du ma guddal ci wax ji, ndax sëñ Souleymane indi na la nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daan woote, mooy muridullah. Te ci biir muridullah boobu sax, boo gisee sax mahaba bi mu doon wax da ciy dikkaat, ndax Sëñ Tuubaa moom naka jekk li mu waxoon moom li leen ci saa sama doon beesal rek, moom li mu indi woon rek moom la doon beesal rek, yokku ci dara, wàññi ci dara. Diini ibadatu ilahi nnaasi bi hubbi muxtaari minal unaas, minal unaas. Maanaam kon lépp weesuwul rek yéen saa si indi woon, waaye ànd ak nag bëgg ko nag ci wér ak wér. Kon ñun itam foofu lañu war a dugg. Sëñ Souleymane indi ci lu yaatu, jarul ci xuusaat. Mu ne nag loolu nag la koy maye nag mooy da ngay jaayante ak sëriñ, waaye nag wane sëriñ bi mat sëriñ bi jaay boo gis rek mu nuru sëriñ sëriñ. Ah, ndax sëñ bi waaw wax na ci misaal yi dafa bari, boo ci duggee day yaatu. Waaw, bari na lool ñoo xam ne ay fiir rek lañu, waaye sëriñ dëgg, sëñ Souleymane leeral na ko ñetti xaaj yi: sëriñ sayxu tax kiy jàngale alxuraan ak ki nga xam ne day tarbiya, mooy defar la ba nga baax. Waaw, ba nga ne jikko yu ñaaw yëpp day dem ci yow, nga la tay jikko yu rafet, muy ñaare. Ba ñetteel bi nag mooy say sëriñ bi lay delloo ci sa bopp fa nga dëkkoon, fa sa ruu dëkkoon laataa mu ñëw ci àdduna, ci lay delluwaat foofu, ci lay yéegaat ba nga delluwaat foofu. Te ñetti xeet sëriñ yooyu maam mooy la. Kon booy jaayante yow, na nga fexe ba xam ki ngay jaayante mooy kan, nga door a jaayante ak moom, jox ko sa bopp, ànd ak moom, bu lay digal ngay def, bu lay tere ngay bàyyi. Kon loolu itam indi ci lu yaatu, jarul di ca xuus. Wax na itam sëriñ li muy def ci taalibe mooy day defar ruuxam, day tàggat bakkanam ba mu ne nër, mu doon nag defar ruuxam, delloo ko ca Borom subhaanahu wa taala. Loolu itam indi na ci lu yaatu, su ma ci duggaatee day yokk rek. Indi na itam murit yi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa, nan lañ ko toppee woon ci seen pas-pas, seen kóolute, seen nangoo jëfe ay ndigalam. Foofu dinaa fi taxaw tuuti, ndax Sëriñ Tuubaa da daan wax murit ya ko toppoon ne leen: yéen saxaaba yi ñooy seeni baay, saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Te itam daj nañ lu ne ci diine te taxul ñu dellu ginnaaw. Di leen wax seeni melokaan, seeni jikko, seeni muñ lañ daan daj, ba tax ñoom itam ñu nangoo joxe seen lépp, nangoo daj loola ngir am ngërëmu suñu Borom. Ñun ñii itam nag, murit yooyu ànd ak Sëriñ Tuubaa ñooy suñuy baay, ñoo war a nekk suñu royuwaay. Lañ daan daj ak lañ daan toggoo, Sëriñ Souleymane indi ci lu bari, waaye li ci jiitu muy pas-pas, ñoom Dañoo gëmoon, dañoo wóolu woon Sëriñ Tuubaa, ndax faaw murit balaa jariñ ci ab sëriñam mu wóolu ko. Ñoom dañoo wóolu woon Sëriñ Tuubaa, kóolute boo xam ne am na tàmbali, amul yemukaay ci liñ xam ak liñ xamul. Am na benn xissa bu ñuy nekk boo xam ne sëriñ bi dafa am aw fas wu réer, ñu di ko laaj, ñu di ko seet. Bi ñu ko waxee sëriñ bi, mu ne fas wa nu mu weex sax moom daa weex wala kan ko teel bi mu doon wax ne ko tàll Mbàkke, ne ko tàll Mbàkke, daa weex tàll. Comme que sëñ bi tudd baatu weex rek, moom gën a bët fas daa weex, daañu ko tàll Mbàkke bañ gisee fas wa ko weex. Loolu mooy kóolute. Sëñ Mbàkke Buso nee na mu ëpp xam-xam ñëpp ci yoonu murit ak bu dul yoonu murit. Dafa wax ne ci wóolu gi wóolu Sëñ Tuubaa, nee na moom bu wóoroon weeru koor ba am 15 fan, Sëñ Tuubaa ne ko dogal mu dog, ndax xam ne moo gën a xam Yàlla, gën koo jege. Loolu mooy wóolu si sa ci li nga xam ak li nga xamul. Kon kóolute dafa war a am ci diggante murit ak say xoo, li nga xam ak li nga xamul. Moo tax sëñ bi ci moom mii ci bopp daanañ wax ne nañ wóolu Sëñ Tuubaa, daañu bu nañu woon Kaaba ga dafa weex, nañ gëm ne dafa weex. Sëñ Mbàkke Abdoulaye loolu nee nañ wóolu Sëñ Tuubaa ba bu nañu woon Kaaba ga dafa weex, nañ gëm ne Kaaba ga dafa weex. Kon moo tax ne nag buñ jàngi dara ci suñu diine loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàng, buñ jëlee ci suñu diine kenn ku dul ci Sëriñ Tuubaa, buñ jëlee ci suñu royuwaay kenn ku dul ci Sëriñ Tuubaa, nañuy sofe ci moom di sottee ci moom. Murid yi nga xam ne ñoo àndoon Sëriñ Tuubaa dañoo woon kóolute ci Sëriñ Tuubaa, waaye dañ ko noonu la it nañ ko nangule woon. Lépp lu mu leen ko sa wax duñ ci teg baat. Fu ñu masaan nekk kum ci woo loo daan def danga koy bàyyi ci saasi, doo bu doon loo tàmm sax doo ko àggale. Am na kilifa bu baax maanaam Sëñ Basiru Mbàkke nii bi Sëñ Tuubaa nekkee Njaaréem, yoon ni fekk mu nekk ci dëkk ci wetu benn dëkk la bu ñuy wax Mbampara, soriwul Njaaréem, fa la nekkoon booba ak njabootam. Sëñ Tuubaa yónni Sëñ Mandumbe ne ko demal jëli sa mbokk ma Ahmadu Mbàkke. Bañ dikkee di ko wax, ñoo fekk mu nekk ci miir mu tudd am ku mu doon tuddal doom. Ba ndaw la dikkee jaar këram, ne ko ma nga kër diw sàngam dafay tudd doom. Ba ndaw la dikkee ne ko Sëñ Tuubaa moo lay woo, nee na nga wuy si ba mu maam foofa ñu ko wooyee fa la jaar ñëw jaaraatu këram. Amul dem di waaj wala naa def daa daal fañ ko wooyee rek dana daal ñëw nii. Bi mu dikkee Sëñ Tuubaa digal ko damaa bëgg nga toog Njaaréem, am lu mu ko fa digal, waa kër ga dañ koo fekk si waaye demaat leen jëli. Ñoom noonu lañ nangu woon Sëñ Tuubaa, noonu lañ daan toppi ndigal. Kon murit ngir mu jariñ ci ay sayxoo noonu lay mel, da koy nangul te lu mu ko digal du ci amul lu si sàkk, du am lu muy xaar ak lu ëpp na yàgg-yàgg. Doonte dem ba gisatoo sëñ bi sax, du mu tax nga bàyyi ndigal loolu, bu mu tax nga dellu ci ginnaaw. Am na kilifa bu mag damay bañ a jël tur bi Sëñ Tuubaa di jógee Njaaréem, am na liggéey bu ko santoon ci Njaaréem, dénk ko dund na gannaaw Sëñ Tuubaa daanaka ndax 27 ba 58, loolu ñaata la? 30, 31 ans. Benn yoon la demaat Tuubaa ngir ndigal ko Sëñ Tuubaa joxoon te bëggut a bàyyi ndigal. Te dem ngay ay pexe la, ay pexe doomam ñoo fexewoon ba defar ko ak kër. Boobu Sëñ Fallu xalifa, ne ko Sëñ Fallu ne daa bëgg nga ñëw fa seet si kër. Boobu Sëñ Fallu xalifa, comme nee nañ sëñ doomi Sëñ Tuubaa nee na ñu kon Sëñ Tuubaa la ko jàpp, loolu la ko taxawee. Ba mu demee itam ba gis Sëñ Fallu, moom wax ak moom, dañuy wax ak moom, digal ko mu dem ci kilifa yëpp yi nekkoon ci yoon mu ci jamono yoo ne ko damaa bëgg ñëw fii nag jege ma di ma wét bi, ndax Sëñ Tuubaa leen boole ñoom ñaar. Nu ko sama mag ju baax yi daa am digal lu ma joxoon te noonu naa ko dama ko bàyyi mukk fekk fekk si moom te ñu ci jàpp ba fekk si. Mu ne ko waaye damay maay Sëñ Tuubaa. Ah, ba mu dellu see daal di woo njaboot gi, woo soxna yi, ngeen xam ne bis ni ki tey ñàkk ngeen borom kër. Woo doom yi, xam ngeen xam ne bis ni ki tey ñàkk ngeen baay. Woo taalibe yi, na ngeen xam ne bis ni ki tey ñàkk ngeen sëriñ. Kenn ku ne daal la nga doon ci moom wax la ko ne ñàkk nga ko. Daa ne ndax kat dafa am lu ma jaay doon ak sama mag ju baax te noonu naa ko dama ko bàyyi mukk di fekk lay fekk te Ahmadul Fall bii kër moo fi Sëñ Tuubaa te ne daa bëgg mu ñibbi si Tuubaa. Kon nag ñaari bokk te faaw la ma waxante woon sama naa kon damay fii jóge rek. Ay fan yu néew la ci teg mu daal di mujj borom. Boobu accès bu ko Sëñ Fallu tiimee ba taxaw ko ba noppi dana yaa gore, dana ko yaa gore diw yaa gore, waaye da nga xam ne kookee moo la gën a gore.
Noonu lañ fonk doon ndigal Sëñ Tuubaa, noonu lañ ko daan sàmm, noonu lañ ko daan jàpp. Kon mag ñooñu ñoom lañu war di xool, di leen bàyyi xel, di jéem a jàng seen histoire itam. Sëñ Souleymane wax na léegi ne murid bi warut dem ci ab sëriñam ci loxoy neen. Bari na lool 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 ay xista, rawat na teggin yi nga xam ne murid da ko war a sàmm diggante sayxoom. Sëñ Souleymane indi ci lu bari. Léeg-léeg da ngay toog ci jotaay bi dégg sëñ bi di waxtaan ñu téléphone di sonné, wala sëñ bi génnagul nga dégg ñuy waxtaan bay xàqtaay, wala gis ñu tàllal seeni tànk. Loolu ñaawu teggin la ci kanamu sax say. Boo nekk da ngaa war ne rëm sëñ bi ne ci biir ak mu nekk ci biti, nga di ko gis ne moom nga war a yem, moom nga war a yemal. Saa yoo xasee ba ne teew ci xadara bi rek, yow war ngaa war a yëgaat leneen, amaat beneen yëg-yëg, xam ne yow doonatoo léegi keneen. Sa toogaay, sa waxin, sa jëfin, lépp da nga ko war a bàyyi xel. Dafa war a ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak dal. Bu nga xam ne yow amatoo, say xam ni rek ngay bàyyi xel. Kon mënatoo fa taal sa portable muy sonné, moo xam baa ngi ci, moo xam ci biti. Su la wóoree ni sax mënoo ñàkk wuy téléphone, ndax xëy na am na loo ko bàyyi sa ginnaaw, moom xëy na faaw mu jàpp ci fii. Sëñ baa ngi ci biir, defal silence boobu. Bu nekkee ci biti biir, suñ la wooyee foofu mën ngaa wuyu, waaye suufeel sa kàddu ndànk ba yàgg ngay wax kese. Su xasee ba génn nag moom, yow sañatoo wuyu téléphone. Waaw, su xasee ba génn fii ak duggaat ci biir, mbaa yow nga génn kër gi, sañoo wuyu téléphone boobu moom. Da ngaa war a denc sa téléphone ak la man di woon ak lu mu la ñor moom. Say tànk waroo koy yëkkati fii ak demoo ba sa banque metti ngay fekk di defaraat sa jotaay. Tàllal moom da nga koo jëlee, ndax tàllal moom waxu la sax ci kanamu sëñ, waaye kaw tàllal say tànk sax am murid dëgg waru koy def. Ndax foo toll war ngay bàyyi xel sa bopp. Foo toll da ngaa war a bàyyi xel Yàlla ne yaa ngi ànd ak moom te ñu ngi lay gis. Te yow nee nga da ngaa bëgg Yàlla, te lépp jox ko Yàlla, kon da ngaa war am ay teggi sa kanam sa borom foo mën a nekk, ba ci sa biir kër. Toog tàllal tànk du ay teggi, rawat na muy jublu penku nag moo jaww moom. Loolu teggi ni mooy kon loolu lépp war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ak ni ngay waxee sa sëriñ itam, ak ni nga koy laaje, ak ni nga koy tontoo. Déedéet, kenn mënu koo wax sa sëriñ. Déedéet, bu ko mukk. Su la waxee loo xamul, yow delloowaat ko laaj rek. Mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa, bu Sëñ Tuubaa masaan wax lu ñu xamul, ndax dañuy wax ca Jolof, mas na leen a dajale, daal ne leen: "Mbaa du ngeen yàq dugub?" Ñu ne ko: "Ah, Mbàkke, duñ yàq dugub." Ñu ne ko: "Déedéet." Ñu ne ko: "Mbàkke, duñ yàq dugub." Mooy ndax xam ngeen lu yàq dugub? Ñu xam ne kon ñoom liñ jublu ak li sëñ bi jublu bokkul. Ñu ne ko: "Mbàkke, ku ñu ci dimbali jël." Dégg nga laaj, Mbàkke, ku ñu ci dimbali jël. Mu ne yàq dugub mooy nga lekk ba noppi, la nga lekk nag nga reesal ci lu neexul Yàlla, loolu mooy yàq dugub. Da ngaa fas yéene kon li nga lekk da ngaa war a tax ba lépp reesaat ci ak jaamu Yàlla, waaye saa yoo ko reesalee ci ay jaamu la neen ak mooy dama ko jëlee naa ko, xam ne kon yaa ngi yàq dugub. Kon murid bi nay am teggi ci kanamu sayxoom. Wa kun lada sayxi ka maytin wadi'an bayna yaday xaasilihi tantafia. Saa yoo nekkee ci kanam sëriñ, nee na da nga mel ni ab néew. Sëñ Tuubaa ko wax, waxuma ko de. Nee na soo nekkee ci kanam sa sëriñ, mel ni ab néew. Ab néew bu nekkee ci kanam bu ñu koy sang, ndax moom mooy wax ki koy sang tàmbulee fii, ndax moo koy wax raxasal ndeyjoor, ndax wëlbati ma, moo koy wax? Déedéet, ki koy sang mooy xam li mu war a defar, fi mu war a tàmbalee, fi mu war a jaar. Su ko waree wëlbati, mu wëlbati, waaye moom nag du def fu mu ko wëlbati jëmee mu topp ci rek, moom la néew bi def. Yow nag mën nga mel ci kanamu sëñ bi, lu mu la digal rek, yow jàpp ne loolu laa gën ci yow. Bul am looy taamu, bul am looy sikki sàkk. Lépp lu mu ne leen lii noona la, yow gëmal ne noona la. Bul xeeb itam lu mu la jox lu mu tuuti tuuti, xamal ne ca la sa njariñ nekk. Lu mu rëy rëy itam, bu ko ndamoo, bu ko naw. Jàppal ne yow sa yaafus wala say sikk moo toll noonu. Waaye yow bul jàpp mukk ne yow dara la. Yow waxtu la rek del bàyyi xel yow li la war sa diggante moom dara matu. Moom kay mooy def lu war ci yow, waaye yow dara defoo. Loolu soo amee pas-pas boobu ak yitte jooju rek, Yow da nga jariñu, ku jariñu nga jariñu, ku jariñu nga jariñu. Kon nañuy gën a góorgóorlu bu baax, gën a sàmmonte teggin yi, gën a fonk ndigal yi, bañ cee woyofal benn. Bul jàpp ne bii moo gën a neex wala bii moo gën a woyof, déedéet. Bu nee ne nangam nangam baax na, bii ndax bay baax na, ba mu njëkk a tudd rek yow jëlal boobu. Nga xam nga sëñ dafa bari yërmande, léegi dana joxe benn ndigal, daay wax ku ko moo def nangam, ku ko moo def nangam. Am na ñoo xam ne dëgg la, ñun yemuñu. Am na ñoo xam ne dañuy doyee, am ñu néew kàttan, am ñoo xam ne mën nañu, waaye dana gis ko xam ne moom ndax ba mu sëñ ne nangam baax na rek day seet ba gën a woyof mu def. Déedéet, yow comme que mën nga rek jëlal mu gën a dund, ndax ba mu njëkk a tudd rek mooy yëf yaa ci def yërmande la rek. Kon loolu lépp bokk na ci tekki li nga xam ne moom war na koy sàmmante ci digganteem ak say xol, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan na kon sëriñ bi nangul mboolem cant gi nga xam ne ñu koy sant suñu borom, di ko seeral moom tax ñu moom la ñu gis, ci moom lañ mën a àgg, ñun moom lañ koy seeral. Moom nag ku mu war a àgg moom suñu yoon yëpp ci moom daal nañ ko nangul, na ko ful, na ko gërëm. Wasalaam.